Gu tar gi ci campagne électorale bi ngir élection palak député ci Sénégal, daanaka diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias du saf xalu ndéef. Ku moywul daal fitna gi gën a yokk seen digg, ndax leader di njiit bu Pastef ma nga koy artu, moom tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu, ne dootu fi amale campagne. Li ko waral nag mooy ay ñooñi ñoom waa Pastef Ousmane Sonko dañ leen a song ca Ndar, gaañ ca ñi jël ca alalu ñeere. Xibaar yi bokk na ci faatuk Mamadou Moustapha Ba ak leerlu gi ci kilifa yi jógtee boobaak léegi ba tax ñu dénk ci ab enquête division investigation criminelle. Démb dig bon mais tàmbali na dégluwaate gi, bokk na ca soxna ndem si Yàlla si. Xibaar yi dina ci bokkit atte bu ñeel tey ay alkaati ginnaaw bi am kenn ku faatu ci Pikine ci wàllu kon ku nekkoon seen loxo, li ñuy duppee ci tubaab bavure policière. Loolu it la tribunal di leerlu tey. Amady Ndiaye ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak Ousmane Sonko mi yeesalaat gatsa gatsa gi ginnaaw bi mu daal di ñaawloo la dal ay militants yu Pastef ca Ndar. Daal di na ci joxoñ nag waa Sàmm Sa Kàddu, seen tête de liste, rawatina Barthélémy Dias, ne dootu fi amalee campagne. Loolu nag mu ngi ko xamle ni ñu ko waxee ginnaaw fitna gu ñeeli ñooñam ca Ndar. Amadou Sabax Ba.
Duñu attaqué kenn, waaye duñu toog di seetaan kuy dal suñu kaw.
Ci penc mi, Ousmane Sonko, président bu Pastef, mel na kuy xupp autorité chef de l'État gannaaw fitna gi ñu nemmee ko ci campagne électorale bi.
J'ai interpellé le président de la République. Bëgg a wone ni réew mi changé na et bien nous sommes au-dessus de la mêlée, on ne fait pas comme les autres. Dañuy jam suñuy nit chaque jour, loolu duma ko nangul kenn. Président de la République sax duma ko nangul. Gatsa gatsa dellu si na. Le ministre de l'Intérieur, dans les 24 heures, s'il n'arrête pas ceux qui ont fait ces forfaitures, su ko réglé wul moom, ñun dinañ ko régler suñu bopp. Loolu maa ko wax fii et j'assume entièrement, parce que ni ma doon wooyee droit à la résistance démb, noonu laa koy wooyee tey, te du tere benn Sénégalais votel ñu, parce que xam nañ fu dëkk bi nekk.
Discours bu ñagas jëmale ko ci ki jiite liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu, Ousmane Sonko, fëgg dënn ba woote gatsa gatsa. Muy wax ne Barthélémy Dias ak coalition dootuñu defati campagne fii ci réew mi, ndax nee na seen parti dañ leen a agressé fii ci Ndakaaru, Koungheul, Ndar, Louga ak Mbacké. Ba tax na président bu parti Pastef di joxe rendez-vous tey ji ci talaata ji ci buntu këru Barthélémy Dias ngir amal faw déclaration.
Yéen ñëpp nag, maa ngi leen di jox rendez-vous demain à Dakar. Baobab la ñuy demee def suñu caravane. Baobab, buntu kër Barthélémy Dias la ñuy defee suñu caravane. Foofu laay defee sama déclaration. Dinañ ko duma, dinañ ko duma le terrain. Dimanche ñu duma leen ci urne yi.
Njiit bu Pastef ñaawlu na plainte yi nga xam ne déposé nañ ko te arrêté wuñu ci kenn ba tey. Ba tax na muy wax patriote yëpp ñi nga xam ne dañ leen a blessé wala ñu agressé leen, ñu fayu ak dayo ga. Ba tax na kàddoom yii nag, ña topp ca moom, maanaam lieutenant ya, ñoom it ñi ngi koy dooleel di ko dëggal, di xupp ki nga xam ne mooy candidat bu coalition Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias.
Amadou Sabax Ba. Moom Barthélémy Dias tontu na ca meeting ca diwaanu Thiès. Kenn mënu ko tere amal ab campagne ci réew mi. Moom meeram Ndakaaru yi artu it njiitu réew mi ci boppam ak ministre intérieur. Ci it fas na yéene jokkoo mu ne ak ëtt yi àddina séq, muy Union européenne di CPI, ngir waxtaane fa la mu jàppee dictature, maanaam njaay doole gu juddu Sénégal. Ñu dem Thiès fekk Cheikh Anta Diop.
Askan wu Thiès taxaw lu yàgg doon xaar caravane coalition Takku Wàllu Sénégal ak Sàmm Sa Kàddu bay 1 heure du matin. Barthélémy Dias bi mu agsee, daa mel ni yaramam daa tàng.
83 morts. Ku xaar Barthélémy Dias faut qu'il y ait un mort de plus bu fi am. Wante dama ne ragal dëkku fi, ñu ngi continuer di foyee seen xel. Man Barthélémy Dias, ku ma tooñ, man duma yónni nit ci yow. Soo ma tooñee, wala ma yóbbu la ci yoon, wala man ma lijjantal ko suma bopp. Ab ragal kese mooy taxaw am lu ko metti, mu ne day yónni ay ñett soi-disant pour se venger. Yow, tu n'as qu'à venir te venger, toi. Le 17, inchallah, dina xam kan mooy Yàlla, te dina ubbi sa bët, te Yàlla dina àtte. Yow yaay kan? Fan nga toog ba am xalaat ne que yow yaa tax man ma doon maire de Dakar?
Barthélémy Dias ne nag seen coalition bi kenn mënu leen tere ñu wéyal seen ab campagne, te bu ñu sàgganul, Ndakaaru dina tàng jër.
Si tu crois que tu vas te mettre dans ce pays à menacer les gens, vous vous trompez lourdement. Da ngay dugg Dakar, kaay leen ñu neexal. Je serai à Dakar mercredi, jeudi, je serai à Dakar vendredi. Ba ma xool kan moo may tere campagne de Dakar. Maintenant nag, je m'adresserai directement au président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, aussi au ministre de l'Intérieur, le général Tine. Je m'adresse aussi au haut commandant de la gendarmerie et je m'adresse au chef De la police. On vit dans un monde civilisé.
Nee na jël na ay bataaxal, dina ko jébbal communauté internationale bi li ñu nemmeeku ci réew mi.
Le département d'État sera saisi d'ici 24 heures. Ce même dossier sera transmis au Quai d'Orsay et à l'Union européenne. La fond de dossier sera envoyé à la CPI.
Militant PUR yi, APR, PDS feesoon dell ci place Mamadou Dia. Ku ci nekk nag yaa ngi doon xerawlu kàddu yi nga xamante ne yuppi nañ ko fa. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Lii lépp nekk fitna nag, mu ngi bàyyi ko ci jàppante yu am ca Ndar, ni nu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, diggante ñenn ci yore wàllu karange Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu, naka noonu it seen digg ak yi commerçant yu ci marché Sor ci Saint-Louis, am ci ñu bari ñu ami gaañu gaañu. Ousseynou Diop.
Campagne électorale bi, jafe-jafe yi daan nay tàmbali ci diwaan Ndar Géej. Caravane bi nga xamante ni coalition Takku Wàllu Sénégal Sàmm ci Kàddu ñoo ko doon amal, ñoom nag ñoo dajee ak ay commerçant yoo xamante ni ñu ngi dajee ak ñoom ci marché Ten Jigéen. Ñoom dañ doon yooxu di wax "Ousmane Sonko, Ousmane Sonko". Ci loole nag la ñi nga xamante ni ñooy nervi yi daal leen di song, ñenn ñi génne ay jaas yi, ñu jàmmaarloo ñoom jàmmaarloo bu metti. Ñaar sax dañuy mujjee rawale ñu dem ci hôpital régional bu Saint-Louis.
Ñëw Ndar di xeex ak booy ñoom, mën nañ fu ñu dem.
Lii nag bokk ci li nga xamante ni indi nag jafe-jafe ci diwaan Ndar Géej, ndaxte ñi nekk ci acteur politique yi ñu ci bare dañ ko daal di ñaawlu. Mbir yi mi ngi xewee ci marché Ten Jigéen. Ci yenn ci vidéo surveillance sax ñu ciy wane ay commerçant yoo xamante ni dañ leen gaañ gaañ yu metti. Caravane bi nag, coalition Takku Wàllu Sénégal Sàmm Sa Kàddu ñoo ko doon amal, ànd ak seen leader yi nekk ci national bi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan Ndar Géej. Mën nañ ci ràññee Mansour Faye, kii di Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany. Ñoom nag ñu ñëwoon ci dëkk bi, waaye nag bi xew-xew yi amee ci ginnaaw ga la ñu dem ci Louga ngir eggal seen campagne. Lii nag bokk na ci li nga xamante ni ñu ci bari dañ koy ñaawlu, ndaxte bii la yoon moom la ñu njëkk a nemmeeku ci diwaan Ndar Géej ay violence di fi am. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Ministre bi ñu dénk biir réew mi nag, communiqué tukkee ci moom ministère intérieur ci acte de violence ak fitna ak saboté gi fi ñeel yenn ci caravane ak seen diggante liste yi jëm ci wàllu élection yi. Nag noonu moom ministre intérieur di fàttali ñëpp daan yi nga xamante ni yoon daal dina ko sóoraale ngir acteur politique yu defee nu ni mel. Ñu tënk bataaxalab ministère intérieur bi ak Gabriel Coly.
Ministre de l'Intérieur jot na ay xibaar ci ay fitna ak sabotage ci yenn ci caravane ci élection législative yi. Na matukaay yëpp jëloon nañu ko ngir campagne voté législative yi jaar ci anam yu dal. Jean Baptiste Tine dankafu na tamit ñi nga xam ne samantewuñu ak arrêté numéro 026 507 bu 22 fan ci weeru octobre 2024 mi tere ñu yor ngànnaay diggante 17 fan ci octobre jàpp 17 ci weeru décembre 2024. Ñu yokk ci ne am na ay daan yoo xam ne dinañ ko teg képp koo xam ne jalgati nga yoon boobule. Ngir yombal liggéey takk der yi, ministre de l'Intérieur di ñaan coalition yi ñu yëgal ñii di seen caravane yi autorité administrative yi nekk ci gox yi ak goxaat yi. Jean Baptiste Tine jeexale di ñaan na lépp jaar yoon ba lii di campagne bi jeexee ci jàmm ak salaam.
Gabriel, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
RFM, rajo askan wi.
Lu jëm ci génnuk àddina ministre Mamadou Moustapha Ba, nekkoon di jamono jëwriñ ji ñu dénk wàllu koppari réew mi, division investigation criminelle gi ñu daal di dénk liggéey bi jëm ci wàllu caytu, ginnaaw bi procureur jàppee ne bi nu amalee ceet gi ci wàllu kër docteur da caa am yu wane ne daanaka paatu gi du saa su mat, moo waral liggéey dig boobaak léegi. Déglu na ci sax ñaar ci jege ñaale yu dem ci Yàlla si, bokk na ci ñoom soxna sa Mamadou Moustapha Ba. Ca Nioro ga mu fekk baax nag, askan waak nanu gisee yëf yi, bu nu sañoon daal du ñu ca lal daray politique, donte nag dëgg gi lu essentiel la ngir mu noppalu ci jàmm. Ñenn ci ñoom ci micro soxna Fatou Mbow, micro trottoir Fatou Mbow ca Nioro. Ñu jégalu ci ñàkk teewu élément bi, du ñàkk ñu àndaat ci yeneeni jotaayu xibaar. Ñu waxtaanee leneen ba tey ci wàllu yoon la. 6 weer ginnaaw paatu ku naan ku daa woowee Mohamed Diop, Mohamed Diop Taya, ginnaaw bavure policière, atte bi tey ci talaata ji la, fukk ak 12 novembre plutôt, ngeen baal ma, ca tribunal grande instance bu Pikine ca Géejawaay lay amee. Njaboot gi nag ñoom fas yéene takku lool ngir rek yoon ak lerange jib ci mbir moomee ñeel paatuk Mohamed Diop Taya. Soxna Salamata Ousmane Diallo.
Henri Sagna, Kalabanta Gomis, Ibrahim Gaye, Aboubacry Ba, Souley Diallo ak kii di Sele Gueye ñooy juróom benn policier yi nga xam ni lañu tuumaal ni ñoom ñoo dóor Mouhamed Diop Taya ndiki guddik 24 ci weeru mars atum 2024. Dóor yooyee daal di tax mu daal di ci ñàkk bakkanam. Juróom benn policier yooyee ñuy daal di tuumaal ci bileeg mbir danañ daal di janoo ci talaata ji 12 ak juge bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, fas yéene ci jàkkaarloo ak njabootu Diop ñi nga xam ni ñooy constitué wu partie civile. Fatou Mouhamed Diop Taya ci anam yu doy waar yooyee daal di taxoon ndaw Pikine daal di mer ba futtu. Gannaaw bi ñu ko dencee nag ci bés boobee la ndaw yi daal di wutali commissariat bu police bu Pikine, daal di koy attaqué, laataa sax nag ñuy daal di toj ak yàq ay woto ba benn bus Dakar Dem Dikk boo xamante ni si ni taaloon nañ ko ba mu jeex tàkk. Njabootu Diop lenn rek la ñu daal di bëgg mooy justice daal di def liggéeyam, waaye ñu ngi daal di woo ndaw yi nag bu ñu demee ca tribunal bi ñu daal di ànd ak dal te bàyyi yoon nekk def li mu war a def. Ci fàttali, autopsie bi nag la mu wane woon bokk na ci ni Mouhamed Diop Taya ñeenteelu faar bi ak juróom-ñeenteelu faar bi moom moo daal di dammoon, waaye tamit loxo càmmoñ bi tamit bokkoon na ci li nga xamante ni si ni gisoon nañ fa ay damm-damm. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kuréel ak étudiants yi ci wàllu master université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru yi sàkku ci gouvernement bi 13 ci weeri bourse yu nu warlu ak ñoom. Kuréel gi nag teg ci ne bu nu sañoon it ñu ubbi restaurant yi ci université. Dañu ciy déglu Boubacar Diallo, muy président boobu collectif, ñu teewlu ko ak Idi Sow.
Ñun étudiant master à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar dañoo toog 13 mois joxuñu suñu bourse. Léegi nag def nañ li nga xamante ne nii yëpp lañ moom la ñu war a def, mooy li nga xamante ne nii aussi moom la ñu yoon may: grève, déloger étudiants yi, def point de presse aussi, def ay journée sans ticket. Mais ba léegi donc état, muy le ministre de l'enseignement supérieur, ba léegi parewul pour décanter suñu situation bi ñu nekkee. Dañoo toog bi ñu ubbee université bi, ñu gis ni am na ay restaurant yoo xam ne ba léegi ubbi wuñu, lu ci mel ne restaurant argentin yoo xam ne toujours ubbi wuñu. Léegi nag dañ toog ne gis ni instant bi rang bi métti na trop si étudiants yi, mënatuñ ko supporter. Da ngay gis sax ku war a jàngi dem réviser ji, mais day nekk rang bi des heures et des heures pour juste se restaurer. Donc ñu ne loolu dañoo bëgg réouverture immédiate des restaurants du campus social sans exception. Nañ ubbiwaat resto yëpp yu nekk campus social bi. Beneen bi, ñu gis ni service médical boo fa demee tey amul benn loo xamante ne nii donc ay médicaments yoo xamante ne c'est urgent li ñu soxla amu fa. Donc tey pour ñu fañ ni fa demee problème la, parce que combat bi nga xamante ne nii commencé nañ ko, duñu ko arrêté en tant que ay saafara amul ci li nga xamante ne mooy suñuy jafe-jafe.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, sunu réew Sénégal dina valider accord 2,5 milliards d'euros ci ginnaaw élection législative yi ngir rek wàññi bu baax wekku gum wekku ci énergie fossile yi. Directeur général Agence française de développement APD moo ko xamle. Ñu fàttali ni ci atum 2023 président Macky Sall njiite woon réew mi xamle na ko woon. Makumba Bey.
Njiitu réew mi Diomaye Faye war naa wax bu ñu wotee ba noppi ci législative yi ni d'accord na ci benn accord boo xam ni 2 milliards ak genn wàll ci xaalisu euro la Sénégal di signé. Xaalis boobu nag day tax Sénégal jafe-jafe yi muy jànkonteel ci wàllu ndox moo xamante ne nii day jekk-jekk rek sotteeku bu baax, di transition écologique, mu mën ci dara. Kenn ci ñi doon négocier accord boobu nag di Rémi Riou, directeur général AFD, Agence française de développement, moom moo ko wax waa Bloomberg. Xaalis boobu nag bu ñëwee day tax ba Sénégal mën a waajal boppam, ut neneen nu muy toggee courant nu bokkut ak ni mu koy defee jamono jii, ndax li ëpp ci li muy def ci wàllu courant ci ay fuel lay jógee, te loolu dañ ko bëgg a soppi, wut ay énergie yoo xam ni duñ polluer. Juin 2023 Macky Sall waxoon na ni accord boobu ñi ngi ci, waaye nag li ko tax a yeex mooy diggante bi dañ fee song lu jëm ci élection présidentielle bi, moom itam mu daanu fi ci diggante bi. Diomaye Faye mi ko remplacé waroon na lire accord bi, xool ko ba wax ni d'accord na ci. Ñi ngi xaar mu am balaa at mee jeex, ndax décaissement yi mën a tàmbali ci njalbeenug 2025. Am na ku nekk ca ministère du pétrole, Bloomberg wax na ak moom mu nëbbu turam, ni fi mu ne nii ñi ngi jeexal accord bi, liggéey bu mujj bi ci lañ nekk. 2 milliards ak genn wàll yooyu ci xaalisu euro nag, réew yi ñoo koy génnee, muy France, Allemagne, Angleterre ak Canada. Diirub 5 at lay doon. Afrique du Sud nag moom amoon na programme bu mel nii 2021, jotoon ci lu toll ci 9 milliards ci xaalisu Amérique.
RFM Sport.
Ñu koy jaajëfal Makumba, dalal Papa Malick Diaw ci sport bi.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, tàmbalee xibaaru tàggat yaram ak qualification CAN 2025 ca Maroc. Équipe nationale du Sénégal tàmbali li nga xam ne moom moo di préparation am. Ci fàttali, mu nar a jonganteek kii di Burkina Faso ak Burundi, mu dëppoo ak juróom ak juróom benneelu bëccëg ci wàllum qualification yile. Seen première séance nag ñu amoon ko ca terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade, waaye gaynde yi matuju woon, 20 la ñu woon ci 28 yi nga xam ne daal dinañ leen convoqué. Ngeen comprendre kon ni séance bu njëkk boobu équipe nationale daal di amal Nañu ay absent yoo xam ne teewaguñ ci groupe bi, bokk na ci Moussa Niakhaté, Pape Matar Sarr, Nicolas Jackson, Chérif Ndiaye, El Hadj Malick Diouf ak ki nga xam ne moom moo di Boulaye Dia. Mënees nañu wax itam Formose Mendy, Lamine Camara ak Habib Diarra bi nga xam ne ñoom ci seen boor la ñu daal di entraîné wu. Waaye gannaaw séance d'entraînement boobu, ki nga xam ne moom moo di Cheikh Lo Ndoye, di gardien de but ca Jaraaf, jot na yëkkati ay kàddu tontu ci li nga xam ni moom moo di question wu taskatu xibaar yi ci boobee conférence de presse. Bokk na ci ñetti locaux yi nga xam ne bokk nañ ci liste bi, niveau championnat bi par rapport ak niveau bi ñu fekk ca tanière bi, waaye itamit ban rôle lay am ci équipe nationale, ndax day ñëw pour jàng wala day ñëw pour indi ab concurrence. Ñu teewlu ko moom Cheikh Lo Ndoye.
Ñetti joueurs locaux leen, mais gars yi accueillir nit ñi fi ak tertu bu baax, bu rafet. En plus tamit ñu ngi ñuy conseil, di ñu wan conditions yi fii naka la fi demee, te ñu ngi ci appliqué wu bu baax a baax a baax a baax. Déjà dama ñëw fii pour apprendre, pour jàng ba pare. Waaw, après liggéey bi mooy wane ci biir terrain bi lu ma Yàlla jox ma jël. Waaye championnat mi ngi commencé am doole bu baax a baax, parce que avant ay benn moo fi doon dugg comme Pape Seydou Ndiaye, maintenant y a trois. Kon ça veut dire que ni championnat mi ngi dox bu baax a baax a baax, te ñu ngi gën a góorgóorlu pour ñeneen ñoo xamante ni, parce que ñun porte bi la quoi, dañuy laaj, dañuy gën a góorgóorlu pour ñeneen ñu mën a dugg si. Xam nga, boo ñëwee fii si ngay doogay xam que ni yow war nga jàngaat lu bëri bëri, teg sa tànk fu sori quoi, parce que boo nee championnat Sénégal ak ne haut niveau, loolu beneen dimension la. Mais nag championnat bi, gars yi ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ci xar seen tànk tubéy pour jéem a tolloog gars yi. Mais que ni mën naa ni que ni daal am na différence quoi, parce que sama première fois mu fii ñëw, j'ai vu si laa xam ne que ni différence bi, gars yi lu ñuy wax dëgg la, mais liggéey rek moo la mën a indi fii, ça veut dire que ni championnat am na niveau.
Fàttali kon programme mu gaynde yi, 14 ci weeru novembre bi, maanaam jeudi ji, gaynde yi daañu joganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Burkina Faso foofee ca Bamako, ak Burundi 19 ci weeru novembre fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Enjeu bi du leneen lu dul place bu njëkk bi ci boobi groupe, gannaaw ba nga xamee ne moom Sénégal ak Burkina noppi nañ ci qualifié. Waaye itamit mënees nañu fàttali ni Seydou Sano moom mi nga xam ne dafa daal di gaañu ci cheville bi le, day daal di forfait ci yooyu ñaari jongante. Gannaaw loolu yi, ñu wax ci yeneen i gaynde di U17 bu Sénégal ak li nga xam ne moom ni gaynde plage yi nga xam ne ñoom noppi nañ kon ci gagné lii di tournoi UFOA A ak Coupe d'Afrique des Nations de plage bi le. Ñoom nag ni ci lënd gi lañ leen doon sargal ci teewaayu président Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor. Boobi récompense, moom président de la Fédération sénégalaise de football xamle ni gaynde U17 bu nekk dana jot lu toll ci 1 million de francs CFA, 4 millions pour joueur bu nekk itam. Waaye ci booru équipe nationale bu beach soccer, gannaaw loolu yi daal dina ci sax profité ngir taxawal ay objectif ci yooyu ñaari équipe, moo di équipe beach soccer ci Coupe du monde ba ñu jëm, ñu àgg ci li nga xam ne moom moo di final bi wala sax yëkkati raaya bi. Ci CAN U17 ba ñu jëm, ñoom itamit ñu défendre li nga xam ne moom moo di seen titre, ci noonu décroché waale ticket bu leen di yóbbu ci Coupe du monde. Ñu teewlu ko moom Augustin Senghor.
Dañu am mbégte bu rëy bi ñu dajalee fii ñi nga xam ne ñoo ñu jox loo xam ne lu rëy la, muy lan indil ñu raaya bi nga xam ne mooy Coupe d'Afrique beach soccer, muy équipe bi nationale beach soccer bi. Mooy juróom-ñetteelu yoon bi ñuy indiwaat trophée bi fii. Mu nekkoon nag ci anam yu jafe-jafe, ñu indiwaale seen wet seeni rakk, muy ñan? Muy U17 yi nga xam ne ci ay bés ba la ñu génn, gagné nañu li nga xam ne mooy championnat zonal UFOA A bi nga xam ne moom la ñu jagleel U17 yi. Dugguleet nag, mais dañu xam ne nañu ne bële passé Mali moo ko gagné woon fële ci Mauritanie. Ñu jëlaat mbir mi, raaya bi, mais rax ci dolli ñu qualifié li nga xam ne muy Coupe d'Afrique bii di ñëw ci U17 yi. Mu nekk lu am solo. Donc U17 yooyu ak beach soccer bi, ñoom la ñu dajalee fii, maanaam pour sargal leen, delloo leen njukkal. Waaye tamit ci suñu tur ak turi état bi, jox nañ leen tamit, fédération jox na leen prime yoo xam ne mu ngi toll ci 4 millions ci ñi nga xam ne mooy beach soccer, parce que ñoom coupe trophée continental la ñu indil. Tuuti tànk yi nga xam ne dañu gagné trophée zonal bi, ñu jox leen 1 million pour encourager leen, wax leen nag bu ngeen demee kan bu ngeen gagné foofu, prime bi dina gën a takku. Mais beach soccer bi tam coupe du monde lañ jëm, mu nekk Coupe du monde bi nga xam ne guléet ñu koy joué ci Afrique. Doon na baax bi ñu joué déjà ay quart de finale, ay demi finale ak équipe bi ñu xam ak potentiel, bu ñu amee waajtaay bu baax, ñu jéem a xëccu pour dem finale, wala sax bu yoon amee ñu indi Coupe du monde bu njëkk ci football fii Sénégal. Di wax aussi que muy ñoom U17 yi comme kii, maanaam U20 yi, mais aussi.
Si beach soccer bi ak yeneen équipe yi qualifié, lépp li war ci tàggat leen, def waajtaay bu baax, dinañ ko def pour que ñu mun dem représenter ñu ci anam yi gën a jekk ci compétition yi ñu jëm.
Bu loolu weesoo, ñu jeexal xibaaru tàggat yaram ak rugby ci jigéen ñi à 7, ñoom ñi nga xam ne kon daal dinañu ndar képp seen Coupe d'Afrique des Nations ni ki dimanche gi. Fàttale ni dañ leen duma woon ci quart de finale, ki ko amal di Afrique du Sud, 50-0 la leen dooroon. Waaye nag ci dimanche gi jot nañu amal ñaari match de classement yoo xam ne itam ab défaite lañ ca daal di jëlee. Match de classement ba ci jiitu woon ngir foqati juróomeeli place bi la, waaye Zambie da ko daal di daan 31 poñ, moom mu am 7. Ci beneen match de classement bi, ci juróom-ñaareelu place bi lañ doon xëccoo seen diggante Ghana, waaye Ghana daal di leen daan 17 poñ, ñoom ñu am 0. Waaye nag bu loolu weesoo, seen entraîneur di El Hadj Oumar Cissé daal dina cay yëkkati kàddu. Moom nag la muy daal di jàpp rek moo di objectif bi ñu taxawaloon atteindre nañ ko, moo di bokk ci 10 équipe yi njëkk ci boobi tournoi. Ñu teewlu ko ci RFM.
Waaye ñu ngi jeexal tournoi bi ci bilan boo xamante ne gi mën naa wax que ni dafa mitigé. Ci lu tax ñu wax loolu noonu, parce que boo xoolee tey suñu deuxième journée bi dañ ko joué sans victoire. Donc mais malgré loolu noonu yëpp, ñun suñu objectif bu ñu fixé woon avant ñoo ñëw Ghana, donc atteindre nañ ko. Mooy kañ lan dañoo suñu objectif mooy kon woon ñu fexe ba bokk ci huit premières yi. Donc tournoi bi jeex na, ñun ñoo classé wu huitième place bi. Donc pour dire que ni avec sacrifice ñu daj yëpp durant la préparation, tey ñu ngi ni tey jot nañ ci li ñu bëggoon a jot. Voilà, di jaajëfal ñëpp aussi.
Ci boobi Coupe d'Afrique, ñu fàttali ni ki nga xam ne moom moo di Afrique du Sud moom moo ko daal di jël ci kanamu Kenya, 19-10 moom la koy daal di daan ci match de classement bi, maanaam troisième place bi. Ouganda moom, ki nga xam ne moom moo di Madagascar lay daal di daan 17-5. Waaye nag ñoom ñeenti équipe yooyu di Afrique du Sud, Kenya, Ouganda ak Madagascar daal dinañu qualifié ci série Challenger bi nga xam ne daañu ko amal ci atum 2025. Fii kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi.
Jërëjëf Pape Malick.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liy raam ci réew mi ci fitna ci campagne bi, bu yeggee fa mu jëm du jur jàmm. L'Observateur gis ne politique kat yi jëmbat nañu garabu fitna ba mu jur ay xeexoo, ay blessé ak deret ju bari ju tuuru ca Ndar démb. Ndar ak la fa xewoon démb, journal L'As moom la xëy ci xët mu njëkk, boole kook photo bu yéeme te raglu ci gis-gis, mu di benn waaye bu ñu fees loxo ba ba der bay lang. Yéenekaay bi nañu ca Ndar fa la xewe, garde corps yi ànd ak waa coalition Sàmm Sa Kàddu, L'As ne nañu ñoo ko def. Ousmane Sonko di ko ñaawlu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, bay xam ne ne Barthélémy Dias ak ñi mu àndal seen coalition bi waratuñoo continuer seenub campagne. Tontu Barthélémy Dias jëm ci Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi, ma ngi fay wax ne mbindeef mënuñoo tere continuer suñu campagne. Ndar ak intifada ga fa xew démb, Source A nee nañu ca la ñu jamee benn waaye jam-jami paaka yu bari ci loxo bi. Am na keneen koo xam ne moom yéenekaay bi nee nañu ci biir taxi ba mu duggoon fa la ñu ko fekk, jam ko paaka ci molo bi. Li waral coow li bale xew-xew ci Source A nee nañu mooy karawaan bu Sàmm Sa Kàddu moo doon jàll, am ay ndaw yu topp karawaan ba di yuuxu naan Sonko Sonko. Ci la garde corps yoon ci karawaan bi wàccee tëbali ndaw yi ba am ñun ci gaañ. Tête de liste bu Pastef bi di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu ba mu yëgee li xew, li mu ci teg mooy dëkkub doore fayu ko tas. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu daje Ndakaaru ci buntu kër Barthélémy Dias, fa lay jaar ak sama karawaan. Ousmane Sonko dolli ci ne 24 heures la ñu may ministre intérieur ngir mu régler li xew, lu ko mooy ñun danañ ko lijjanti seen bopp, ndax duñu nangu ñuy fitnaal benn militant bu Pastef, di leen gaañ, di leen jam paaka wala ñu leen di dóor ay lacrymogène. Les Échos bind na Ousmane Sonko déclaré na guerre Barthélémy Dias, bu nuppi nag dekkalaat gatsa gatsa gi ñu ko xamee. Ousmane Sonko nañu état bi matul li mu doon, ndax attaqué nañu ñetti yoon ci campagne bi te ba léegi amul kenn kuñ ci teg loxo. Waxam joojee mu wax moom Ousmane Sonko mi ngi leeral ci yéenekaay bi ne da ko wax en tant que candidat. Ousmane Sonko ne tey ci buntu kër Barthélémy Dias fa lay defee sama déclaration, te bu fa ñëwee di dof dof lu danañu ko duma. Le Témoin nañu dal gi ñu dal ci kaw militant Pastef ya ca Ndar tax na Ousmane Sonko mer bay xar suuf si dugg ci, moo waral mu delloo si gatsa gatsa gi. Anki dina kay nañu Sonko dekkalaat na gatsa gatsa. Walf Quotidien gis ne fi ñu tollu tembe ci campagne bi mu di ci dernier virage bi, virage bu mujj bi, virage bi koy bi am ci tiitaange, virage bu bari ay risque la. Lii Quotidien nañu fit nag fayantoo gi politique yi di woote bu dakkul duñu jëmee fu baax. Ministre intérieur di Jean Baptiste Tine, Le Quotidien nee nañu mi ngi dànkaafu gaay, def na démb ab communiqué di ca fàttali li ñuy bañ ci campagne bi, tere na it kenn di jóg di attaqué karawaanu kenn. Tribune mel na ko naan ñu ndax Ousmane Sonko dégg na lool. Li tax nee nañu moo di moom Ousmane Sonko menacé na ministre intérieur Jean Baptiste Tine, défier président Diomaye mi ne bëggul fitna ci campagne bi, teg ci nag woote gatsa gatsa. Le Public yi ne kay nañu Ousmane Sonko li mu bëgg mooy indi fitna ci réew mi, jaxase Sénégal ngir mën a am fu mu sukkandiku ba reporter élection législative yi. Public mi laaj xanaa Sonko dafa yëg ne dafa nar a ñàkk législative yi, teg na ci bind ne moom Ousmane Sonko attaqué na frontalement Diomaye, tuutal ministre intérieur ak ministre de la justice, teg ci tëkku Barthélémy Dias ak baayam Jean Paul Dias, bay xam ne ne Campagne Barthélémy Dias fi lay yem. Ñu yemale fa coow loolee te dugg ci coowal Prodac li ak journal Libération mi xëy di ñu xamal ne am na ñaar ñu ci teg loxo, Mamina Dafé la ak Ibrahima Cissé. Ubbi nañu ci seeni mbir ay information judiciaire ci tuumay escroquerie, faux, usage de faux ak blanchiment capitaux. Source nañu Ibrahima Cissé li ñu koy tuumal mooy ak njublang ci xaalis bu toll ci 682 millions. Ka ca des di Mamina Daffé, yéenekaay bi nee nañu moom complicité la ñu koy tuumal. Li yéeme ci mbir mi, Source nee nañu mooy Mame Mbaye Niang mi nga xam ne Ousmane Sonko fu ne la daan toog di ko tuumal ci coowal Prodac li, moom Mame Mbaye Niang ba léegi aw turam jibul ci dossier bi. Dossier beneen mu di bi jëm ci faatu Mamadou Moustapha Ba. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne waa division investigation criminelle déglu nañu démb soxna si fi Moustapha Ba bàyyi di Yacine Sall Ba ak beneen waay bu ñu naan Babou Diédhiou. Enquête bi procureur bi sant alkaati diggi ci mbir mi, L'Observateur nee nañu donte dañu ko tëj, vérifié ko ba dara sennul, terewul enquête ba nar naa feeñal ay mbir yu bett ñu bari.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Fitna gi diggante Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, li ko waral ñenn ci waa Pastef yu nu gaañ song ca Ndar, ba tax Ousmane Sonko ci kàddoom dikk Barthélémy Dias ne dootu fi amal campagne. Ca it daal dina sàkku ci ay ñoñam ak payonte jëmee ci ñooñee songu seeni militant ca Ndar. Barthélémy Dias tontu ko ca diwaanu Thiès, moom it kenn mënu ko tere wéel campagne am, mu ne ca it mu ngi artu njiitu réew mi na ko noonu ministre intérieur. Loolu lépp mel na ni ku ca jógul fa muy mujj du baax. Waaye li ci mun di am, ñu fàttali ni ministre intérieur ci boppam mu ngi leen di fàttali ñoom ñëpp acteurs politiques yi seen wareef ci taxawaay ca képp ku ko ca jalgati ñeel wàllum karange danañ la teg daan yi yoon sóoraale. Génnuk àddina Mamadou Moustapha Ba ak enquête yi ci kilifa yi sàkkulu ba teg ko ci loxoy division investigation criminelle. Kër googee tàmbali na dégluwaate gi démb. Ñaar ci jege ñaale dem si yàlla si bokk na ci soxnaam. Leneen ci xibaar, paatu gu ndaw faatu woon ca Pikine, ci ñu wax ca mbiri bavure policière. Tribunal nag war a day atte loolee 6 weer ginnaaw si tey jii ci talaata ji lay doon boobu atte ngir leerlu ca njaboot gi fas yéene takku dem taxawi ca boobu atte ngir rek ñu ne mbir yi leer ci wàllu yoon it jib ca. Ci technique bi Amady Ndiaye, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti pencum ndaw réew mi, campagne bi, waaye wàllu programme yi, mbay mi ak njëg yeeg dundinu askan wi, dinañ ci ànd ak ku mel ni docteur Macoumba Diouf, expert la ci wàllu mbay, di maire bu Latmingué, El Hadj Momath Cissé, vice président ASCOSEN. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture et décoration, meubles de salle de bain et cuisine d'une élégance raffinée. Fu mu gën a designé, fu mu gën a am classe, robinet yu am caac, rafet lool ba noppi fonctionnel, ay pierres naturelles de revêtement mural yu chic, très classe, alliant modernité ak polyvalence. Bu ngeen yegsee, daañu leen dalal, àndandoog équipe bu dynamique ba noppi am expérience, ñu orienté leen ci seen meilleur choix, gunge leen, jàppale leen ba noppi sax livrer leen. Bu leen xaar, ñëw leen ci suñu showroom fii ci Yoff Ndëngaay, numéro 500, route de l'aéroport, wala nga woo ñu ci 77 039 36 67 wala 33 860 89 19. Duggal sax ci suñu site web www.tdsc.sn. Ensemble, faisons le meilleur choix.
Boo jëlee yoonu duma jël assurance, di nga dugg ci dëkk suma xamoon, waaye boo tegoo ci yoonu damay assuré wu ak NSIA, di nga yegg ci dëkk boo xam ni lépp toppatoo nañ ko ba mu yemb. Assurance su seen oto ci tali bi, njàngum xale yi, seeni dëkkuwaay, sóoraale sa ëllëg, seen wérgu yaram, aar seen liggéey bu ngeen di tukki bitim réew, pour dencukaayu seen xaalis, waajal seen retraite. Boo ci bëggee am lu la leer, woo ñu gaaw ci 33 889 60 20, 33 889 60 60. NSIA, xar kanamu assurance bi gën a wóor.
Xontu ferlo boole ñëwul mu ñaaw. Mix énergie ngi nii enox super la dun boole ñëwul mu ñaaw.
Xam naa ku nekk ngi naan abaa lu muy reetaan nii. Damaa xam ne fii la ñu may tegaat bët ndax samay ay ginaar yu suur. Coow li coow li nag, aliment de chair yu NMA Sanders yii la.
Ci aliment yaa ngi nii.
NMA mooy li ñu moom.
By Mara.
Fonctionnaire, votre dévouement mérite une reconnaissance spéciale. C'est pourquoi CBAO a conçu une offre sur mesure, rien que pour vous. Une carte Visa fonctionnaire, des crédits à la consommation avec différé, des assurances, votre application CBAO mobile et bien plus encore. Contactez le service client au 33 849 60 60 ou rendez-vous dans votre agence la plus proche pour concrétiser vos projets. CBAO, croire en nos fonctionnaires.
Chers compatriotes, c'est Doucouré, le candidat des prix bas pour ce Jumia Black Friday. Voici mon programme.
Et oui, du 4 au 30 novembre, le blender Smart Technology sera à 7500 francs, la TV 32 pouces Smart de West à 56 900 francs, le Tecno Spark C à 63 900.